ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lépp lu bokk ci biir làmb. Nee naa la Habib la ak Thier. Tey ñu ngi fi nga xam te ne bi nag mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, seet si le grand champion ki nga xam te mooy Modou Anta Gueye. Jóge ci combat digganteem ak Alioune Seye 2. Depuis booba léegi nag ñi ngi soog a jàkkaarloo, waaye barki Dembo Ndiaye, son frère muy Laye Goté, jóge ci combat digganteem ak Laye Pythagore. Ñu gis ni combat bi demee début à la fin. La temps ñu ñëw ci Modou Anta nag, ci li nga xam ne mooy ci combat bi mu génn, dinañ ko bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan. Mais nag di wax ngeen wéy di abonné, di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen koy am comme ni ngeen ko bëggee fii ci ETDR Média. Ma ànd ceeg Habib, le grand champion Modou Anta. Baye Fall, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Defoon nga sorti sa diggante ak Alioune Seye numéro 2, mais combat boobu préparation bi métti woon tuuti wala?
Taxawal, waxul waaye waxantewul woon lii de. Loolu du ma ci débat. Non, du ma ci débat parce que loolu taxu leen woon a jóg.
Yow ko su ma ñëwee Thiès.
Non, boo ñëwee Thiès laa la wax. Dinañ wax te loolu ma la wax juguma ci. Mais tey laay go non, tey laay.
Dama laa woo, jotuma la.
Xoolal, tey laay moo la taxoon a jóg. Comme laay moo la taxoon a jóg, wax nañ ci laay, da ngay bàyyi yow boo ñëwaatee.
Non, man damaa ñëw uniquement pour yow.
Non, xoolal, man maa ngi nii, entraînement laa jógee, gis nga ni ma
Léegi nag xam lu tax nag fi mu toll ma bëgg laa siif, da ngaa daanu ci combat bu rëy, toog tuuti ba tey yaa ngi ci entraînement yi, lan la?
Waaw, mais entraînement yi mooy li nga xamante ni moom moo ñu war, parce que man li may wax rek, préparé wu ma combat, carrière laay préparé. Te boo dee préparé carrière nag, xam nga saa yoo génnee ci combat, soit nga am victoire, nga am défaite, da ngay continuer sa liggéey, nekk ci leneen.
Mais tey métti woon na nga jóge woon ci défaite sa diggante ak Diène Kairé, war a jëlaat champion bu mel Alioune Seye 2 ñëwaat, ndax amaat nga, amoon nga maanaam li nga xam te mooy nu ñu koy waxee tey sax, moyen pour préparer ce combat?
Non, su ma ko amul woon, état bi ma indi du ma ko indi. Su ma ko amul woon kon du ma liggéey. Man xama sportif la, xama tey lu ma li ma koy wax rek, man lu ma déstabiliser yombul quoi. Mais nag sport la, lu ci ñëw tamit dañ ciy tirer ay leçons rek, def ci ab jàngat, xool liñ ci war a yokk ak liñ war a liggéeyaat, ñu liggéeyaat ko, ñu continuer suñu carrière.
Combat dafa am loo manqué woon wala?
Non, combat bi sant Yàlla ba manqué wu ma dara. Defet moom moo ñëw rek, defet moom moo ñëw rek. Lépp lu ma ci mënoon ak lu ma ci waroon, xama def nañ ko ci sax la ñuy wax. Du ma ni def naa ko ci, def nañ ko ci. Xama ndax làmb du yow kenn quoi, da ngay jug, say mbokk jóg, say dëkkandoo, say fans, xama képp ku lay bëggee ñëw nekk ci. Moo tax man la lépp luñ ci waroon def nañ ko ci. Yàlla nag moo dikk ak dogalam e nangu nañ ko bu baax a baax a baax.
Bu ñu defee seetlu tuuti sa première face à face yaa ak moom arène nationale, dañuy gis Modou Anta bu tuuti bu mel ku parewul combat bi. Ñu gis ngeen xas-xasloo yi ñaar, nga dem ñëwaat deuxième bi, ñu gis changement. Diggante boobu lan la? Da nga dem xool adversaire bi, xam ne kat kii masse bi faaw ma fexe tolloog moom wala?
Non, boobu xam nga dafa am ci lum ñu nekkoon rek. Xam nga li may expliquer, ba nin waroon a rey suñu bopp dëgg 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 dëgg, defuñu ko. Ba pare tamit Thiès dafa xaw a tàng. Comprendre nga? Thiès dafa xaw a tàng, da ngay entraîner sax, mais masse bi nga war a jël sax doo ko jël. Xam nga koo gis nag muy dem nag mën na laa xeeb, mais koo jàppanteel dina xam ne carrément yow mi nii xam nga am nga doole. Sénégal nag moo xamuñu ko am doole, ku rëy lan xam. Xam nga li may expliquer, moo tax après tamit bi ñu demee tamit ba toll ci beneen phase pour war a mën a liggéey nag pour yokk masse bi, xam nga tamit dañoo génn dem liggéey ji ko ñëwaat. Non, dem Mbuur gii nii rek, man maa ngi Mbuur toujours, maa ngi ci raison bi. Waaw, ma génn dem Mbuur, comme Mbuur moo xaw a tane xam nga ci climat, ñu dem foofu noonu tamit préparer foofu noonu.
Ñu gis bi ma ñëwee sa open press, man damaa taf sama gémmiñ ndax macha Allah liggéey bi, état bi, musculaire bi, kon dafa mel ni génn bi nga génn am na lu mu def.
Non, man Mbuur yàgg naa faa génn sax, xam nga li may expliquer, mais dañuy sant Yàlla rek, ndax loolu lépp tamit xam nga liggéey moom moo ko waral rek, ndax damaa liggéey moom li ko gars yi dax bari wax la, mais kenn ku ne boo summeekoo ñu xam li nga nekkee. Te sportif moom li bon ci sportif rek mooy nga summeeku ñu ni kii nekkul ci état. Ndam nag Yàlla moo ko yor, mais li liggéey rek ba boo summeekoo ñu xam ne carrément yow mii liggéey nga. Te loolu moo ñu waroon ci combat bi, sabablu def leen war a def, def nañ ko, Yàlla ñëw na, nangu nañ ko.
Kon ne suñu liggéey.
Question bi ñëpp di laajte mooy que Modou Anta di jógee région, muy maanaam nga jógee Thiès di boo dëkk muy topp sa ginnaaw di ñëw, mais ñu gis sa ñaari combat yëpp da ngay tardé pour dugg biir arène nationale. Lan mooy sa problème ba saa boo war a bëri rek da ngay tardé?
Non, loolu man awma ci benn problème. Yàlla mooy ñëw ak dogalam rek. Xam nga, Yàlla mooy ñëw ak dogalam, nga am ay paan, ay gàllankoor yu sew sewaan ci yoon wi rek. Waa paan ci yoon wi, loolu dong la, mais du lenn loo xamante ni nii xam nga moo ñu fii téye wala dara. Non, ay tegtal, non, du benn tegtal, du benn tegtal. Combat yi yëpp damay ñëw, xama ba ci yoon bi am ay jafe-jafe. Après tamit xama yaay dañuy ñëw jaayante ñëw, mais comme Yàlla suturaal nañu, ñëw nañ bëre si, rempli nañ contrat bi, sunu borom xañ nañu, sant Yàlla rek. Xaj na noonu la ko Yàlla bëggee, mais bis bu Yàlla ànd ak ñun, guddee ñëw ak teel a ñëw ak lépp a ci am. Yàlla moom ku mu àndal moom mooy loolu. En même temps tamit xama comme CNG bi tamit, keroog waxoon naa ko, CNG nan jël ay mesures seen ci diggante mbëri ak homme de tenue yi. Nañ ci jël ay mesures. Non, li tax ma wax loolu man xam naa ko. Gis nga bis bu ñu ci jëlul ay mesures, billaahi laa lay giñal, problème dina am ci diggante mbëri ak homme de tenue yi. Te homme de tenue seeni liggéey la ñuy def, ay ordre lañ leen di jox, ordre lañ leen di jox. Te ordre yi leen CNG di jox baaxul ci mbëri, arrangé wul mbëri, arrangé wul homme de tenue yi, parce que ay problème lay indi seen digg, suñu diggante ak ñoom. Te ñun ak homme de tenue yi ñoo far. Combat laay bi passé rek lu mel noonu arrivé na ma ci, mais Yàllaa ma dimbali. Am na fu combat bi doon toll, am na lu baree bari noo xam ne bëgguma woon mu demee noonu, mais am na fu lay fekk rek nit ku ne nit nga quoi, te gor su na tamit gor nga. Na nuy moytu yooyu noonu, ndax gor kenn du ko toroxal. Am na ñoo xam ne boo leen bëggee humilier wala nga bëgg leen toroxal ak koo mën di doon ak noo mën di mel, ñu jaale seen bakkan, te yooyu mën na ñàkk parce que ay frère lan. Kon CNG encore une fois na jël ay mesures ci loolu. Barki démb gis ngeen Siteu, xam nga li may expliquer, arène nationale yooyu nan koy moytu, te yooyu mu ngi tàmbali di bare ci biir làmb. Mais yow ani mbër ak ñëw war a tuus, ñun la fii doo fi jaar, wala nga war a dem joxe say sarax ñu naan la fii doo fi jaar, mais loolu fan lan ko teg?
Ah mais nag CNG nag arène nationale ku ci nekk da ko am partie boo moom A ak B.
D'accord, ku ci nekk da nga am foo jaar. Xam nga li ma lay expliquer, ñu fàtt ko loolu, d'accord naa. Xam nga li may expliquer, mais da ci am règlement yoo xamante ne nii du règlement dara, règlement lekkaay xaalis la rek. Non, règlement lekkaay xaalis la. Man ñëw naa ci biir combat bi, booy ñoo ñëw di ju wàcce gàllaaji di ko dugal ci, di ko teg ci cumikaay li, gars yi bloqué leen ci ni leen doo leen dugg, ni leen doo leen, waaw, ni leen doo leen fa dugg. Loolu daf ma fa fekkul, mais man ma fekkoon far force damay dugg, parce que ñun li ñu yoon may ñun xam nan ko. Comprendre nga? Yooyu nañ koy invité. Làmb ji léegi mu ngi bëgg a yàqu, dañ koo bëgg a moderniser la xawma ba bëgg a yàq culture bi ci amoon. Waaye dañ koo bëgg a français, te làmb amul loolu. Fourne sax bëgg fa ñu dagg la 1 million, loolu fan lañ ko teg?
Sa combat bi li nga dagg bari na da xanaa.
Waaye sama combat bi ñu dagg sama xaalis bépp, nga ama leen ma dagg bari na. Waaye 200 000 laa dese nga wala la dagg.
Mais nag yow est-ce que convoqué wuñu la 4 heures nga ñëw 19 heures?
Waaye yow xoolal chaque jour, xam nga li ma lay expliquer, chaque jour ñu convoqué ñu fi 17 heures, ñu ñëw 17 heures, ñu ne ñu 18 heures et demi ngeen di bëre, ngeen bëre 20 heures.
Waaw.
Te dañ koy muñ, te day sedd, day def lu ne, te dañ koy gérer. Ñun ñu leen di comprendre, ñoom nañ ñuy comprendre noonu. Xama ñun bu ñuy départ fii machine la ñuy yor. Machine nit moo ko gën a fort fuuf, te day dox Yàlla di jël bakkanam. Rawatina kon machine day paan, day am ay problème. Mais lii ku la leer ni lii boo ci duggee di jëm fii doo àgg wala da lay indil ay jafe-jafe, doo ci dugg. Mais gars yi nañ ñuy comprendre te seen règlement yi nañ ko changer, te yenn décisions yi buñ koy jël nañuy toog ak mbër yi di waxtaan ak mbër yi, ndax bu ñuy wax làmb mbër a tax de. Bu mbër amul woon CNG du am de. Barki si làmb xoolal lépp mën na koo ñàkk, mbër am xoolal, te làmb teewul làmb day am. Làmb bu amul ay woykat mën nañoo bëre, bu amul ay tëggkat mën nañoo bëre, bu amul courant sax mën nañoo bëre bëccëg, bu amul arbitre sax mën nañoo bëre, ku ci daan dañ koy xam. Mais bu mbër amul loolu est-ce que dina taxaw? Kon liy tax nag làmb am nag nan respecté ñooñu. Mooy ñun mbëri nañ ñu jox suñu cër.
Mais sa combat Sa combat ak Alioune Seye 2 après lu mu la jàngal?
ñu jox ñu ko. Non, combat bi xam nga jàngat nañ ci, xam nañ ci lu baree baree bari, parce que làmb moom nga am victoire, nga am défaite, combat heure boo paree di nga ci am ay leçons yoo xam ne di nga ko ci tirer.
Comprendre nga? Tiré nañ ci ay leçons, xam nañ liñ war a yokkaat, xam nañ li nga xamante ni tamit, xam nga, su Yàlla dogalee ñu amaat combat tamit, dinañ ci jëlaat ay matuwaay yoo xamante ni yéey li ñu yenn nit ñi di reproché ak di ko kaas ni dinañ ko invité bu baax a baax a baax a baax.
Ñu bëri ñu ne sa combat ak Alioune Seye 2 war a woon xeex ak moom.
Waaw, mais làmb boo xeexuloo nan ngay def? Tey su ma bëree woon ñu daan ma tamit, dañ naan waruma woon a bëree ak moom rek, da ngaa waroon a ñëw xeex. Defet daal bu ñëwee nan koy nangu, defet bu ñëwee nan koy nangu. Defet nu ne lay dikkee. Chaque jour que jëfee nga gis ñu daan fi mbër moo xamante ni kenn xalaatul woon ne làmb ji noonu lay demee. Sport de combat la, na ni nangu. Nangu mooy lan? Kii Yàlla may na ko ndam, Yàlla may na ko ndam, après jeex na. Man dama naa bëree daan, ñaata nit laa fi bëree daan leen? Ñaata mbër laa fi bëreel daan leen? Xeex naa ak mbër daan ko, ñëw naa bëri seeg mbër daan ko. Xam nga, sport la. Bu amee défaite, bu amee nan ko nangu. Mais nag Sénégal moom, comme li may wax rek, bu làmb amee wala mat am, ñëpp ay coach la ñu doon. Mais teewul nag li nit ñi di wax tamit dañ koy nangu quoi, dañ leen koy nangul quoi.
Tamit li gars yi di laaj mooy combat bi, coup boobu ndax dafa dal?
Non, xam nga tey jii nii am na ci yu baree baree bare yoo xam te nii tey, xam nga li ngay man wax rek mooy wax ci en tant que sport, mais am na ci yoo xam te nii doo fi mën a nekk di ko développer ak yu demee noonu. Mais jël naa coup bi, xam nga dal na, parce que bu dalul woon buntu du feeñ. Xam nga li may expliqué, coup bi moo dal, moo tax buntu feeñ. Laam mooy tëdde noonu wey.
Léegi prochain adversaire bu Modou Anta ak sa ëllëgu làmb lan la?
Mooy li ma la waxoon sànq rek, man préparé wu ma combat, carrière laay préparé. Maa ngi ci.
Am ñu naan Modou Anta nee na bàyyi na bëre.
Kan moo ko wax?
Ah, am na ko ma ko wax.
Man de loolu génnewul ci sama gémmiñ.
Waaw, loolu moo tax ma bëgg mu leer nag.
Man moom wax dëgg Yàlla génnewul ci sama gémmiñ quoi. Waxuma bàyyi naa làmb, waxuma ko ci benn journal, waxuma ko fenn, waxuma ko kenn. Su ma bàyyi woon doo leen ñëw fekk bi ngeen ñëwee sax fekkoo leen contact laa jóge nii, entraînement dem, xama mooy loolu. Kon man bàyyiwuma, man su ma bàyyi làmb lan laay def? Man may xale bu ndaw. Waaye yow, man làmb damaa fayagun te làmb damaa war a fay. Man damaa bàyyi lépp ndax làmb, mënatumaa doon dara lu dul mbër. Xam nga li may expliqué? Waaw, kon maa ngi sumay entraînement, kon ne naa sumay entraînement, di entraîné, di toog di xaar Yàlla. Làmb ji dama ci am wàll. Am na ñu ma gën a miti carrière fuuf te tey jii dégg nañ roi des arènes. Nit ki da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp, doyloo Yàlla, nekk ci li nga war a nekk. Loolu suñu borom may nga xam ne lii la la Yàlla séddee. Mais man làmb ji dama cee am wàll te dama cee bokk, te incha Allah ci kartanu suñu borom, non, li ma ci am dinaa ko jël.
Sa retour, Modou day dem bëri ak ay grand frère am wala day may booy chance ñu ñëw loxo?
Waaw, yow man damaa defagoon ale bay def retour. Retour kay ku koy def mooy ku yéeg bay wàccaat, waaw.
Ah, mais nag des fois nit jógee ci défaite, il faut que mu jël xale bu saf sàpp, feree na ko, ñëwaat ci kaw.
Man daal xawma xale, xaw man làmb ji samay moroom a fi nekk ak samay mag.
Say morom ñan la?
Samay morom man bëre, boo xoolee sax man ñi ma doon bëreel sax ñoo mag. Man Alioune Seye 2000 sax moo mag fuuf ba muy bëre bëreegu ma. Kon danga naa ma say mag la, da ngay wàcc xanaa kon bëreeg say morom wala ngay bëreeg say grand frère. Man daal maa ngi fi.
Say morom ñan la ci làmb?
Non, man maa ngi fi pour làmb.
Yaa ngi fi pour làmb.
Maa ngi fi pour làmb. Xam nga li may expliqué, làmb ji ubbeeku na. Maa ngi sumay entraînement. Képp kun xool ba xam ne combat bi jaadu na, buñ ko doxee man amul problème. Mais nag Tollootuma nag fu may nekk naan nan ma jox kii wala nan ma jox kii wala nan ma jox kii.
Muy xale.
Man Yàlla dogal na bokk naa ci mbëri ëpp ay adversaire, ñëpp bëgg a bëreeg man.
Xale yi nag ñu ngi lay laaj de.
Non, ñëpp bëgg a bëreeg man. Man làmb ji dimanche bu jàll kenn ni jox ma Modou Anta. Kon xam nga ne kon man amu problème boobu. Yee moo tax nag man la képp kun xool ba xam ne làmb ji war na mën a neex, suñ doxee wax ji, incha Allah le reste garaawul quoi. Yee.
Depuis boobu léegi promoteur ñu ngi lay contacter wala?
Waaw, woo nan ma fi ñaari yoon nag moom, mais doon am nañ benn adversaire boo xamante ni moom, ah, ci li ma promoteur bi wax laay wax. Biñ nee ko Thiès moom yaag sa waay, dañ leen noo xalaatuma ko, dañ leen noo xalaatuma ko quoi.
Léegi jam ñaajo.
Non, nee na leen xalaatuma ko, saa su bëggee bëri na ñëw Dakar. Te promoteur bi ko bëggoon a tëgg Thiès la dëgg, Thiès la dëkk quoi. Mais nag loolu dara, sport moo demee noonu. Mais nag gars yi Non, man daal xale daal xam nga li expliqué.
Xale yi la ci xale yi la.
Mais en tout cas daal li ci am solo mooy ñun dañuy ñëw Dakar di bëreeg ñoom, dañuy ñëw Thiès di bëreeg ñoom. Xam nga li ma expliqué, parce que loolu mooy làmb quoi. Tey jii nii ñun fu ñu mën a jaayantee dem bëre ji Dakar kay, ñoom war nañoo mën a jaayante bëre ji te ñoom bu ñuy ñëw kenn du leen topp.
Xam nga li may expliqué? Kon kay yow mu ne seen super rek la ñuy dugg ñëw bëre si. Mais sport la quoi. Mais nag waaw, mooy loolu. Xaj na tamit combat yi da leen a arrangé wul rek. Mais nañuy bàyyi xel ne tamit, xam nga, ñun ni ñuy ñëwee Dakar di bëri tamit, ku ci waa Thiès soxla tamit ñëwal bëri si rek.
Mais am nga yaakaar ni Am nga yaakaar ni li des saison bi di nga bëriwaat?
ko yor. Ah, moom da laa bëgg. Wax dëgg Yàlla li waaw, man bu ma sañoon, xam nga, dinaa amaat combat, bërewaat, xoolaat leneen. Man bu ma sañoon, barki Serigne Bamba, saison bu ne naa ci bëre deux ba trois combats. Billaahi, ndax loolu mooy sama avantage.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, yow ñoo far. Non, yow sama waay nga. Fexe nga ba def loo ma émission te mooy loolu quoi. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Xama di nuyu tamit encore une fois sa caméraman, di sant tamit ñin jàppale ci combat bi yëpp. Suñu combat yi sax la ñuy wax. Parce que tey jii nii, xam nga, ñi ma doon jàppale ñooy jàppale booy bi rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, képp ku ñu jàppale ak côté boo ñu mën di jàppale rek, yee ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit, xam nga, borom place bi bàyyi nga xamante ni moom, xam nga, suñu rakk la, suñu waay la, lépp luñ fi soxla, wax dëgg Yàlla, barke Seydina Mohamed, mooy loolu. Kii bi mu fi nekkee ba léegi, Yàlla miñ tiim, xam naa ne ay dàll du ma ko jënd. Fi mu toll nii, su ma amoon programme léegi, am fu ma bëgg a dem, mën naa dugg fii xool dàll bu ma neex, ñëw yéegal dem sama yoon. Kon nañ koy ñaanal moom tamit, xam nga, di sant gars yi ñu jàppale ñëpp, di sant fans club bi, jigéen ñi ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nan bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.